Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.
Ci Touba ci samedi ji, ci tali bi jógee ancien garage bi daal di jàpp 28 ci intersection wu tali njenn bi, ci bi 16 heures jotee, oto mënul woon a dem, oto mënul dikk. Askan wi ñoo wàcc ci tali bi daal di koy baare. Li waral lu ni mel, ay accident yu bari yuñ fa jot a nemmeeku ba ay bakkan di ci rot. Loolu kat lañu ne dafa doy sëkk ba tax na ñuy réclamer kilifa yi ay door daan ngir oto yi di mën a daw ndànk ba yooyu la accident mën a wàññeeku.
Démb am na ku fi accidenté ba Yàlla def mu ñàkk bakkanam, ñu ngi koy jaale ay mbokkam. Tey jii le même accident s'est produit. Ñëw nañ alerter leen, wax leen, te tubaab nee na un homme averti en vaut deux. Comme avertir nañ leen, liñ leen di ñaan li lay war a sol ay ralentisseur.
Parce que booy bi faatu démb xale bu ndaw la, yaa ma dégg, te fii li fi faatu ci ay nit kenn xamul mu toll.
Ab diir bu néew ñu daal di fay nemmeeku teewaayu sous-préfet de Ndam Babacar Mar ngir mën a calmer situation bu ni mel. Ñu daal di jot a jokkalante ay kàddu. Ab diir bu néew déggoo daal di dox seen diggante, mu xamle ne ci lu yàggatul dara dinañ saafara lu ni mel.
Te lii préfet, man bu ma doon yow duma xaar autoroute, nañ jox autorisation bi nga jox ko waa Touba Ca Kanam ñu defar ko. Man doxoon naa ci ñoom bañ demandé autoroute, problème mu autorisation lañ am, parce que lii dafa nekk loo xam ne ku dëkk bi ñor war nga cee taxaw. Man mii doon barki démb wax naa ko laat ka kër Sëriñ Tuubaa gi, laat ka yàgg na wax xam jafe-jafe ndax këram a ngi nii. Ñàkk a diglu jàmbate askan wi moo tax muy doxale nii muy doxale nii. Monsieur préfet, bu la neexee tey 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 mën ngaa demande autorisation, ñu autoroute demande la ko jox ko waa Touba Ca Kanam ñu defar ko, parce que ñoom pare woon nañ pour defar ko. Problème mu autorisation la am, man li ma wax lu ma xam la.
Loo xam ni bis bu Yàlla sàkk mu am accident, bis bu Yàlla sàkk, bis bu Yàlla sàkk mu am, dafa mënta xaar.
Nee naa la altine laay recevoir ki nga xamante ne bii mooy ñëw liggéey màggal Ageroute. Ci biir liggéey boobu dañuy defar ralentisseur, mais du ma ne la balaa timis danañ def ralentisseur. Su ma la ko waxee, maa ngi la wax lu amul.
Naka noonu it de le commissaire divisionnaire Jigane Sène ak commissaire Thioban bu Ndaamatu, ñoom ñëpp ñëwoon nañu fa ngir calmer mbooloo mi. Ab diir bu néew dem bi ak dikk bi delluwaat ca na mu nekkoon, waaye ñoom askan wi ñu xamle ne 10 fan képp lañu daal di maye, su saafara amul danañ delloo buum ca boy boy bile.
10 jours na lan may gars yi, bu fekkee weesu na 10 jours, dañuy ñëwaat def leen defoon.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.